Bismillah. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi daa wax ne moom ngànt da koo dab ba julli suba raw ko, mu di ko fay. Mel na ni mu waxee daal, ginnaaw bu jant bi génnee ci la ko doon julli, waaye nag dafa fàtte ñaari ràkk yépp lim ci jàng da koo yalu. Muy laaj ndax julli gi baax na am déet. Ñu di ko tontu ne biral gi mu waroon a biral njàng moomu sunna la, kon bàyyi na ab sunna rek lañuy wax. Waaw, ndax biral gi mu war a biral ci julli gi yépp ab benn sunna lañ ko jàppee, donte nag biral moom sunna la boo xam ne dañ koy sujootal sujootu xabla salaam ci ku ko bàyyi, ndax dañuy jàpp ne daa waroon a wax ca kaw mu dem wax ndànk, kon daa wàññi. Léegi nag moom dafa leeralul kañ la fàttaliku loolu, waaye su fekkee ne bi mu koy fàttaliku ci biir julli gi la, kon day sujoot xabla salaam rek bala moo sëlmal. Su fekkee ne bi mu koy fàttaliku fekk na mu julli ba noppi, ñu jàpp ne ab xabla salaam moo ko war rek. Su fekkee yàggut mu sujoot ko, donte ginnaaw bu mu sëlmalee la koy sujooti tudde ko xabla, noonu lay def. Su fekkee yàgg na nag, ñu jàpp ne rek daa am sujootu xabla salaam bu ko waroon ci julli gi, bàyyi ko ci benn sunna kepp, ndax ñaar ràkk yépp lim ci war a jàng benn sunna lañ koy jàppee. Su boobaa loolu nag du yàq julli ga, julli ga dana wér te dootul jar sax muy sujoot. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne day laaj doomi njaalo ju jigéen buñ koy mayee ci ab sëy, kan mooy nekk kilifaam? Ñi di ko tontu ne kilifteef ci geeño lay jóge, lu mel ne baay wala doom wala mbokk yu demee noonu. Ginnaaw nag moom amut geeño googu, ndax askan doxul digganteem ak baayam, kon moom sultaanul muslimin moo koy maye, mooy nekk kilifaam cib sëy. Dëkk ba mu nekk daal, su fekkee ne am na fa ku yor baatub lislaam wala kilifa ak diine goo xam ne moo yor baatub diine ja, bu ñu eggee ci war koo maye, kooku mooy nekk kilifaam cib sëy. Ndax xadis bi yonent bi waxoon ne as-sultaanu waliyu man la waliya la, maanaam koo xam ne amul kilifa gu ko mën a maye ci wàllu geñoom, kooku ka nekkal lislaam ca dëkk ba wala ka yor baatam moo yor kilifteefam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne daa bëggoon ñu leeral ko lan mooy fayli ak it nun koy defee, ndax day dégg baat bi rek ñu di ko wax. Ñu di ko tontu ne fayli mooy boroom kër bu tàggoo ak soxnaam te pase ma matul ñett, te it la leen tàggale du summikoonte. Summikoonte leeraloon nañ ko fi, mooy soxna si bëgg a génn ci sëy bi daal di yëkkati ci alal lu mu jox boroom këram ngir summikoonteeg moom. Su fekkee ne ñaar yooyu ma wax pase mi matul ñett tey tàggoowuñ ci anamuk summikoonte, fii ak soxna si mi ngi nekk ci iddaam rek, borom kër bi am na sañ-sañub fayli ji ko. Maanaam fayli mooy dem jëliwaat ko mu nekkaat soxnaam, te kenn du takkaat sëy bi, kenn du joxewaat can, moom daal day jëli soxnaam rek indiwaat. Loolu mooy fayli. Nu ñu koy defe nag mooy nit ki mën na koo wax, maanaam nit ki wax kilifaay ndaw si ne leen jëlaat naa sama soxna, waaw, wala mu yéene ko ci xolam ba noppi jëfe ko, yéene ne moom day jëlaat soxnaam ba noppi nag daal di joteeg moom ci sawukaay. Waaw, jote googu ginnaaw da cee yéene jëlaat soxnaam rek, su boobaa doonte waxu ko kenn nag teewul loolu fayli la, jëlaat na soxnaam. Loolu mooy li ci aju. Waaye nga bàyyi xel ne bu doon dañoo tàggoo ci anam ak summikonte, fayli mënu faa am. Waxoon naa ko ci suñ jotaay bee jàll. Su fekkoon ne passé mi daa mat ñett, kon kooku faaw borom kër jaaraat fa, fayli mënu faa am. Soxna sa dana iddaw, waaye nag borom kër ba amatul sañ-sañu fayli googu ma waxoon. Su fekkoon ne it fase ma daa matutoon ñett, waaye borom kër ba daa waxut ci loolu dara ba soxna si iddaw ba iddaam jeex, su boobaa tamit moo góor ñëpp ñoo yem ci soxna soosee. Maanaam bu ko bëggaatee moo ñeneen bëggaat ko ñoo yem. Soxna si moom bu ko neexee tànn ku ko neex, te it kum ci tànn moo xam ku njëkk ka la moo xam keneen la, Day mel ni sëy bu bees, kooku day joxewaat can, ñu wutaat ay seere, ñu takkaat takk bu bees. Noonu lay demee. Xanaa li ci mat a bàyyi xel rek mooy buñ ne fii ak idda ji jeexut borom kër bi sañ na ko, mooy su fekkee kuy iddawu ci ay mbaax la, fii ak tàbbiwut ci mbaaxum ñetteel ma ginnaaw buñ ko fasee. Bu fekkee dañ ko fase ci laab goo xam ne séqu ci ak borom këram dara, kon bu laab googee jeexee mu gisaat deret laab, gisaat deret laab, balaa gisaat deret nag fii ak loolu amul rek borom kër bi am na sañ-sañu fay liggéey. Su fekkee day koo xam ne daa ndawe lool ba du gis mbaax, wala daa mage lool ba gisatul mbaax, kon iddaam 3 weer la, dañ naan fii ak 3 weer yi di mat borom kër bi am na sañ-sañu fay li. Su dee ku ëmb la moom fii ak wasinut rek borom kër bi am na sañ-sañu fay li, ndax fii ak wasinut iddaam jeexagut. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom da doon julli julli farata ku ëpp ñaari rakka, nga xam ne liñ ci xamoon mooy boo xasee weesu ñaari rakka yu njëkk yi, rakka yi ci des moom faatiha képp lañ cay jàng. Moom nag mu jàng ci aw saar ci rakka yooyee. Muy laaj nag loolu dañ koy sujjootal wala? Ñu di ko tontu ne déedéet, kenn du ko sujjootal ci li gën a wér ci yoonu imaam Malik. Waaw, duñ ko sujjootal te julli ga baax na. Loolu bi sëriñ bi lim mbir yi nga xam ne sujjoot waru ci, ci téereem bi tudd Aljawharun Nafis wax na ko fa: ka zaidin fi rakaatayni suura anil axiratayni fil masuura. Nee na bokk na ci yi nga xam ne kenn du ko sujjootal, sujjoot waru ci, mooy koo xam ne ñaari rakk yi mujj ci julli gu ëpp ñaari rakka, rakk yi cay mujj rek da caa yokk aw saar. Cheikh Khalil junj na ko ne aw zaada suuratan fi uxrayayhi, ba muy lim yi nga xam ne sujjóot waru ci wax na ko fa, ku dolli aw saar ci ginnaaw bu mu weesoo ñaar rakk yu njëkk yi ci julli farata. Sëñ bu ñuy wax Ibnu Yunus moom nee na li tax loolu sujjóot waru ci mooy dolli alxuraan rek la. Waaw, su ko defee kon loolu mooy li gën a wér, mooy mashhur ci mashabu imam Malik, mooy lu mel noonu daal sujjóot waru ci te julli ga baax na. Ndax wax nañ ne Abdullah ibnu Umar ibnu al-Xataab radiyallahu anhuma su daan julli moom rek léeg-léeg daana def sax ràkk yépp mu di ci tari Fatiha ak i saar. Donte nag li ñu xam ci xadiisu Abi Qataadata al Ansaari yi boobu mu doon nettali ni mu gisoon yonent bi jullee, daa wax ne su masaan weesu ñaar ràkk yu njëkk yi, ràkk yi ci des Fatiha képp la ciy jàng bu dee julli farata. Looloo tax nag ngirum imaam Malik jële mbir mi noonu. Waaw, ba tax ku jàng ci ràkk yooyee saarit, li gën a wér mooy loolu du ak yokk, kenn du ko sujootal te julli ga baax na. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom dafa jàpp daal di julli timis ba sëlmal, xelam na yar rek mu fàttali ko ne bi muy julli tàkkusaan kat booba yorutoon am jàpp. Muy laaj nu muy lijjantee mbir moomu. Ñu di ko tontu ne moom tàkkusaanam ga baaxut kon, ndax julli moom laabug toj da cay charte boo xam ne boo ko fàttee sax du tax julli ga baax. Moo tax nag comme tàkkusaan ji baaxut, léegi na muy def mooy na daa di jug julli tàkkusaan ga. Foofu mu ko fàttalikoo rek na daa di jug julli tàkkusaan ja. Su ko jullee ba sëlmal nag, sopp nañ bu fekkee ne timis ja waxtoom weesuwut, sopp nañ mu baamuwaat ko rek teg ca ngir julli yi mën a tegaloo. Sopp rek la, bu ko defaatut it, bu baamuwaatut it du tee moom julli yépp baax nañ. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne kii moom Yàlla da ko nattoo mu boole ñaar ñu bokk baay ci genn buumu sëy. Kim njëkk a takk, Yàlla dafa dogal am nañ lu yàgg amuñu njaboot. Kim mujj a takk nag dem nañ ba am njaboot, ñu doog a xam ne moo ko njëkk kële ñoo bokk baay. Muy laaj nag sëy boobu nu muy demee, ndax day bokk yor ñaar ñëpp, wala day wàcc ñaar ñëpp, wala daa am kum ci yor wàcc ka ca des, ak it kan la cee yor ak kan lay wàcc.
Ak it doom jooju nga xam ne moomu juddu ci ku ñaareel ki, moom itam ndax dana dondu borom kër boobu, dana dondu baayam boobu wala déet. Ñu di ko tontu ne dañuy aaye ci lislaam boole ci génn buum ñaari mbokk. Loolu bu ñu demee ci suratu Nisaa yi, suñu borom wax na ko wa an tajma'u baynal ukhtayni, ba muy lim jigéen ñi nga xam ne mënoo leen a takk, boole na ci loolu. Mooy boo xasee takk jigéen, mënoo takk kum bokkal ndey wala kum bokkal baay wala kum bokkal ndey ak baay. Léegi nag loolu bu demoon ba am comme nii mu ko waxee, nga xam ne ci ñàkk xam la amee, kon dañuy jàpp ne rek sëy bi dañ koo takk ci erreur subha. Su ko defee dañ koy tas waxtu wuñ ko yëgee, sëy bu mujj bii la ñuy tas ndax moom moo wérut. Waaw, bu njëkk ba moom wér na, waaye bu mujj bii moo wérut, moom la ñuy tas. Buñ ko tasee ba noppi nag, doom yi ci juddoo duñ leen jàppe doomi njaalo, ndax sëy ba jàppe wuñ ko woon njaalo. Waaw, sëy ba daa yàqu waaye nekku doon njaalo. Doom yooyu moom dañ leen di yéegal ci ku góor ki, mooy nekk seen baay, te bu faatu woon bañ koy dond it, ñoom ñooñee danañ ko mën a dond. Waaw, ndax ñoom judd nañ ci ab sëy, sëy biñ juddoo moo wérul rek. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne kii dañoo toll ci njëlbeenu nawet, barigob gerte di jar 10,004. Am ku ko wax ne ko mën naa laa lebal 20,008 ci xaalis nga jënd jiwu, waaye nag bu nawet wàccee nga may fay, te boo may fay, boo bayee gerte gi ba noppi rek dañuy xool lu kilo gerte di jar ci waxtu woowee, su ko defee nga jox ma ci njëgu 20,008 yi ma la lebaloon. Muy laaj nag jëflante boobu ci anam boobu ndax dagan na am déet. Ñu di ko tontu ne déedéet. Moom kay li mën a nekk mooy na ko lebal 20,008, buñ ca yeggee ak jàmm mu fay ko 20,008, mbaa mu lebal ko ñaari barigo yi, maanaam mu jël xaalis ba jënd ci ñaari barigo yi kemb lebal ko, su bayee ba noppi fay ko ñaari barigo yi kemb. Waaw, waaye fayu gim ko fayu gerte te gerte ñoragut, jéeguñ ko sax, loolaa tax yëf yi daganut, ndax mënoo jaay ñam woo xam ne eggagul fa muy baaxee, te mel na ne kii moom loolu la bëgg, ñu jaay ko ñam woo xam ne jéeguñ ko sax. Ñaareel bi it mooy aw ñam fii ak borom nga bëggu ko, moom itam dañ koy tere mu jaayaat ko. Moo tax fii ak mbay ma ñorut, nit ki munta jaay ci am mbayam loo xam ne jéegu ko sax far. Waaw, ñaar yu mel noonu daal la borom xam-xam yi seexlu ci mbir mi ba tax ñu tere ko. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne dafay dégg ñuy wax xadis boo xam ne daa wax ne bari na koy jàng alxuraan te alxuraan danga koy rëbb. Muy laaj loolu wan façon njàngin la, ak it wan njàngin mooy wi nga xam ne ku ko jàngi alxuraan du la rëbb waaye dalay musal, ak it ndax wax ji kuy jàngale alxuraan duggaale na ci, nga xam ne moom it dañuy wax ne bari na kuy jàngale alxuraan ci façon boo xam ne alxuraan danga koy rëbb am dugg ci. Ñu di ko tontu ne liñ koy njëkk leeral mooy lii du ab xadis. Ulamaul xadis wax nañ ne lii du xadis. Imaamul Xasaali indi na ko ci téere bi tudd Ihyaa Ulumuddin, waaye nag da ko askanale Anas ibnu Malik ne ay waxam la, te ñi koy indi ñu bari lafs biñ koy indee ak bi mu ko indee xaw naa amuk wuute, ndax ñoom dañuy wax rubba qaari'in lil qur'aani wal qur'aanu yal'anu, moom nag daa wax ne rubba taalin lil qur'aani wal qur'aanu yal'anu, nga xam ne wuute na ak ñoom sax ci lafs bi. Moom mii di laaj wax ji lu muy tekki nag dafa mel ne moom aw njàngin la ko déggee te du aw njàngin. Maanaam wax ji li mu bëgg a wax rek mooy ñi koy wax dañ cee jublu ne bari na kuy jàng alxuraan te moom mi ngi jëfe mbaa muy doxe noo xam ne alxuraan da koy rëbbu. Lu mel ne Kuy tooñ buy jàng alxuraan, alxuraan da nga koy rëbb, ndax ala laanatullahi ala zalimin, suñu borom wax na ko ci alxuraan. Dégg nga, kuy wax lu amut, fa naj'al laanatullahi ala alkaazibin, ak ila axirihi yu mel noonu. Am nañu ko firee noonu, am ñu ne liñ jublu ci wax ji mooy koo xam ne day jàng alxuraan waaye li alxuraan di santaane defu ko, li muy tere bàyyiwu ko. Kooku lañ bëgg a wax ne mi ngi jàng alxuraan waaye moom li muy jàng bu ko tekkee ci boppam rek mu rëbb ko. Ndax nag kuy jàng alxuraan dugg na ci yam déet, loolu moom gisuñu ci boroom xam-xam yi, gisaguñu ñun ku ci def nas wax ci. Waaye xëy na nag ki nga xam ne day jàngale alxuraan ci anam goo xam ne day yàqal lislaam, alxuraan la mbubboo waaye day yàqal lislaam, xëy na kooku nag mënees na koo déggee ci melo yi, waaye bu boobaa du doon aw njàngaliin, maanaam na muy joxe alxuraan ji ñooñee ci yàq baat ya wala soppi maxnaa ya wala yu mel noonu. Xëy na loolu mën naa yaatu bañ dégg ko noonu, waaye nag ñun gisuñu ci benn nas moom. Loolu mooy tolloog suñu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi dafa wax ne dafa laajoon ci sunu jotaay yële jàll ne ndax koo xam ne 5h30 lañu war a la fajar war a jot, moom muy tukki 5 heures, ndax mën naa julli doog a dem? Ñu tontu woon ko ne déedéet, kenn du julli te waxtu wi jotul. Bu boobaa da ngay dugg rek, su demee ba waxtu wi jot, buñ la mënee may, may la nga julli, buñ la munta may nga jàpp ne am nga ngànt, boo wàccee fay. Waxoon nañ ko loolu. Mu ne nag day laaj ndax loolu julli suba gi rek moo ko jagoo wala julli yi ci des ñoom itam noonu la seen mbir mel. Ndax li tax mu koy laaj mooy dafa gis fii ci réew mi ñoo xam ne 2 heures la ñuy julli tisbaar, am ñoo xam ne 2 heures moins quart, am ñoo xam ne 13 heures sax bu jotee wala mu tegal tuuti ñu julli. Mu jàpp ne nag ñooñu xëy na dañuy jiitu waxtu wi te dara du leen ci fekk. Moo tax mu jàppoon ne xëy na loolu mën naa xiyaasu ca laaj bale mu doon laaj. Ñu di ko ten tontu ne nag diine doxewut noonu. Julli ak julli te waxtoom jotut, waxoon nañ ko ne munta nekk. Fenn rek lañ ko mayee mooy booy boole ñaari julli. Lu mel ne waxtu tisbaar jot nga war a dugg ci daaba joo xam ne du taxawaat fii ak timis jotut, kon da ngay julli tisbaar ak tàkkusaan doog a dugg. Wala ngay dugg ci waxtu timis, dégg nga, te daaba ji war a taxawaat ginnaaw fajar, kon su boobaa da ngay julli timis ak gee doog a dugg. Loolu la ñuy wax jamxu taqdim. Loolu moom danañ ko def, waaye nii mu waxe moom, nii mu laaje woon moom, kenn mënta julli julli suba te waxtoom jotut. Loolu na ko leer. Xiyaasal gi mu xiyaasal masala mi nag ci gis gi mu gis ñii di julli 13 heures nangam, ñii 13h30, ñii 13h45, ñii 14 heures, nga xam ne loolu moom xëy na nit ñi ñoo wuute ci waxtu, te it waxtu wi du dëkk ci benn béréb, mën naa am baagante gi muy baagante tax muy gis loolu. Waaw, waaye li baaxoon daal moom mooy mu fexe moom ba am waxtu bu wér rek boo xam ne dina xam ne tisbaar ci waxtu wi lay jot. Bu jotee rek, donte déggul noddit, bu jullee dina baax, ndax waxtu wi jot rek lañu sart ci yëf yi. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Waaye nag su waxtu wi jotagut moom julli mënagut a am, julli waragut kenn su dee waxtu wa jotagul, te ku ko julli it du wér. Waaw, ba mu des nag foofu moo waxoon muy boole ñaari julli, loolu moom ruxsa la boo xam ne maye nañ ko, dégg nga, ngir yolamal nit ki bu nekkee ci tukki wala mu nekk ci aj Màkka ci misaal, ca Arafa wala ca kii Musdalifa, dana mën a yeexe def jamxu taxiir, dégg nga, wala nii ma ko waxee, nga xam ne bu yéegee balaa wàccaat day fekk waxtu yi jeex. Foofu danañ ko yolamalal may ko mu def noonu. Waaye nii mu laajee woon moom ci julli suba ga, déedéet, foofu moom mayuñu ko muy julli suba te waxtu wi jotagut, déedéet, ndax moom boolewut, daa bëgg a julli suba. Waaw, te boole gi it ñaari julli yu bokk waxtu lañ koy mane, muy mel ne tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee. Waaye bu doon tàkkusaan ak timis doo ko mën, bu doon gee ak suba doo ko mën. Loolu na ko bàyyi xel. Te xiyaasal gi mu xiyaasal masala mi ci lii mu gis ci réew mi it, nga xam ne ñaari mbir yu bokkut la nag, bu mu ko xiyaasal ci boobu, déedéet. Waaw, ndax waxtu wi ne ci réew mi léeg-léeg muy soppiku di doon 13 heures nangam, 13 heures nangam ba 14 heures. Waaw, waaye mën na am it ña yor jàkka ya seen waxtu ya wuute, waaye moom na fexe rek ba am waxtu wér rek boo xam ne bu xamee ne tisbaar jot na rek mu julli, bu jotagul nag bu mu julli, ndax bu jullee te jotagul it du baax. Laaj na it ci biir laajam bi ñu leeral ko fajar tàmbalee fu mu yem ak fu suba tàmbalee fu mu yem. Loolu laaj boobu dese nañ koo dégg.
Su fekkee daa bëgg a wax ñaar rakkay fajar fu waxtoom tàmbalee fu mu yem, ñaar rakkay fajar mooy bu ñu noddee fajar nodduk salaatu gi, foofu la waxtoom tàmbalee, dégg nga. Su ko defee su fekkee julleegoo suba rek ba keroog mu fi xaj fii ak jant bi génn rek, mën nga ko julli doo ko julli suba. Waaw, su fekkee ne julli nga suba ba noppi nag, kon mënatoo koo julli lu dul ginnaaw bu jant bi génnee ba yëkkatiku 3 mètre, te boobaa ak fay lay doon. Waaw, fekkee foofu lay laajee. Su fekkee ne it julli suba la, moom mi ngi tàmbalee ci biñ noddee nodduk salaatu gi, foofu la waxtoom tàmbalee, dégg nga, ba keroog bët di set, loolu mooy muxtaaram fi ngay julli boo amul ngànt. Soo amee ngànt bu julli woo foofu, lu mel ne nga doon nelaw, suba mën ngaa julli balaa jant bi di génn. Waaw, bu jant bi génnee nag ñaari waxtoom yépp jàll na, boo ko jullee da nga koy fay. Waaw, kon daal bu fekkee laaj bi noonu la tëddee, su fekkee dégg naa ko loolu la. Su fekkee ne nag day laaj jëmmi luy fajar ak luy suba, loolu moom baati arab la yoo xam ne xam naa ne seen wuute bu amee seen maanaam wuute gi bariwu ci, ndax bu ñu demee ci borom risaala mi ngi wax ne amma salaatu subuhi fa hiya al wusta inda ahlil madina wa hiya salaatul fajri. Nga xam ne moom daa jàpp ne jullik suba mooy jullik fajar rek, genn gi la. Waaw, loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Jërëjëf, ñu ngi jéglu mbokk yi bu baax a baax. Loolu moo fi ñëwoon ci ay laaj. Xam naa bu ci amee lu ñu mat a jubbantiwaat it, ñu ngi sàkku ci borom xam-xam yi fi nekk ñu jubbanti ko. Lu ci rafet rek baaxug Yàlla la, lépp lu ci dëng mbaa mu am ak manki manki liggéeyub doomu aadama la boo xam ne bu xeebu la te néew xam-xam lool, toll ci di gëstu rek ak ay jëntu. Ñu ngi ñaan Yàlla lu ci baaxit mu barkeel ko ba mu doon jariñ ci barkeb Sëriñ Tuuba, barkeb Sëriñ Afiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.